Ba tey chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin mi ngi wéy di ànd ak yéen ci marche safar bi ñu doon amal fii ci Njaaréem, quartier Kër gu Mag di Al Buqaatul Mubaaraka, dimanche 1er safar 1447 yemook 27 juillet 2025. Taalibe bi ñu doxee jaar fi ñu jaar yépp ba dellusiwaat ci quartier Kër gu Mag, mbégte ma foo ko takk romb na ko, te ku tudd mbégte murit faw sam xel dem ci njàngum xasaayid. Ba tax na kii di Sëriñ Bàcci Jóob di jàngkatu xasaayid bu ñépp xam ci àdduna bi ak Sénégal, rawatina fii ci diiwaanu Njaaréem, yëkkati na fa njàng mu ama am solo. Te li ci gën a yéeme mooy ku amul mokkaleef la, ndax li muy jàng du ko xool, maanaam da koy tari. Kon nag ñu teewlu xasida bii di Sondiidi ci kàddu Sëriñ Bàcci Jóob. Tawfiiqa na lool, pasteefu lool, dëggu lool, am solo lool. Kon nag ñu bokk teewlu ko.
Ni